Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Noo ngi ci sunu 24eelu jotaay ci majaalisu Ramadan yi nga xam ne dañ ci nafar aaya yi nga xam ne ku gëm Yàlla noonu la war a melowoo. Ci suratul Munafiquun, ci aaya 9, suñu boroom mi ngi wax ne: yaa ayuha allazina amanu laa tulhikum amwaalukum wala awlaadukum an zikrillah wa man yafal zalika fa ulaika humul xaasiruun. Suñu boroom ne yéen ñi gëm Yàlla, wala yéen ñi woote woo ne gëm ngeen Yàlla, ngeen bëggee ngëm Yàlla ga dëggu, faw lii suñu boroom di digle ngeen nekk ca. Mu ne bum leen fàbbi, mooy bum leen soxlaal ba talu leen leneen, seeni alal ak seeni doom, seeni njaboot. Mu fàbbi leen ba talu leen a jaamu Yàlla. Laa tulhikum amwaalukum wala awlaadukum an zikrillah, ci tudd Yàlla. Tudd Yàlla foofu nag day ëmb mboolem jaamu Yàlla yi, ndax jaamu Yàlla yépp tudd Yàlla la ak fàttaliku Yàlla. Jaamu Yàlla yépp da nga ciy tudd tur suñu boroom tabaaraka wa taala, te itam da nga ko ci yëg, da nga ko ci fàttaliku. Julli yaag, koor yaag, azaka yaag, aj makkaak, mboolem xeetu jaamu Yàlla bu mu mën a doon rek day dugg ci zikrullah. Moo tax suñu boroom jàkka li ñu fay def lépp zikrullah la ko tuddee. Fii buyutin azina allahu an turfa wa yuskara fiha ismu. Néeg yi nga xam ne Yàlla moo digle ñu yëkkati ko ngir ñu di fa tudd aw turam. Kon julli gaag, njàngum alxuraan maag, njàngale xam-xam maag, lépp lu ñuy def ci jàkka day dugg ci tudd Yàlla. Kon mooy jaamu Yàlla rek. Nee na daal yittewoo alal muy sab liggéey ba ngay fàggoo baax na lool, ndax mooy tax nga man fee ne. Yittewoo njaboot gi nga xam ne Yàlla moo la ko dénk itam baax na lool, ndax bind bi njàngoon démb suñ boroom doon na ci dénkaane nu ñu war a taxawoo njaboot. Waaye boo leen taxawoo nag yar leen ci yarub lislaam, moom du ñu dox sa digganteeg jaamu Yàlla. Waaye boo leen yaru ci yarub lislaam nag fuuyal leen, mel ne ku yor ay bàyyi ma, te bàyyi ma sax mooy tane, ndax bàyyi ma moom da nga ko xont, da nga ko wëgg, waaye mën nga ko yeew. Kon mën nga ko yemale fa nga ko bëgg a yemale, da nga ko liggéeyloo itam, wala da nga ko war. Waaye bu dee nit nag moom boo ko jàppee ni nga jàppee bàyyi ma, di ko xont rek ak a jox lum lekk ak lum naan ak fu mu dëkk, te sañoo koo yeew, sañoo koo war, sañoo ko def lenn, kon bu boobaa musiba lay doon ci sa kaw. Moo tax borom bi ne fala tujibka amwaaluhum wala awlaaduhum innama yuridu llahu li yuazibahum biha fi lxayaati dunya. Gis nga ñi nga xam ne nee na yaruñu seenu njaboot yarub lislaam, alal itam ñi di ko wut rek nuñ ko mën a amee baax na, nee na loolu bu mu la yéem, luñ ca mën a am bu mu la yéem, Yàlla da leen ca nara mbugal. Innama yuridu llahu li yuazibahum biha. Suñu boroom dafa namm leen cee mbugal fil xayaati dunya, ci dundub àdduna bii. Alal ja fitna lay mujj doon ci moom, mooy dana dox digganteem ak jaamu Yàlla. Njaboot ga it fitna la ñuy doon ci moom, danañ dox digganteem ak jaamu Yàlla, ba noppi di def bakkaar yoo xam ne dana ca am wàllam. Rawatina nag bu fi jógee bàyyi leen fi, bàyyi leen alal ja, bàyyi leen itam ca nañu mel te mu wuute ak nañu waroon a mel. Kon ab jullit dana faggu alal, waaye nag alal ja bu mu dox digganteem ak jaamu Yàlla, alal ja na koy dimbandikoo ngir jaamoo ko Yàlla. Dana ñaan Yàlla amul njaboot itam, waaye njaboot ga it bu ñu dox digganteem ak jaamu Yàlla. Na leen teel a yar njaboot gi bala ñu la të, boo tàmbaleek ñoom fa nga war a tàmbaleek ñoom du ñu la të. Ndax Gone gi juddu nekk sa loxo, nekk ab liir, mënul dara, kooku soo demee ba naan dama të, kon mooy am na loo waroon a def te defoo ko. Foo toll fu nekk rek am na loo war a def ci moom. Bu waree jàng, nga jàngal ko alquran, mu jiitu ci moom. Iqra bismi rabbik, na jàng turu boroomam tabaraka wa taala. Su amee 7 at, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nañ koy digal julli. Su amee 10 at, bu dee caaxaane julli sax, nañ ko ci xabal ba dutu ko caaxaane. Ndax julli moom mooy li nga xam ne moo gën a mën a defar nit ki, mooy tàggat nit ki. Tanha anil fahshaai wal munkar. Moom julli mooy dox digganteem ak lépp loo xam ne ñaawteef la, lépp loo xam ne lu ñu sib la. Koor itam ñu di ko ca tàggat, di ko digal muy woor. Su ko mënagul itam, même bu ko mënta eggale it, na yëg ne rek bokk na ci ñi ko war a def bu def nga jotee. Te loo jàngut nag, jóg-jóg rek bëgg koo def, loola day jafe ci yow lool. Ba tax na kon njaboot gi, soo jaaree ak ñoom fi ñu war a jaar ak ñoom, fu ñu mën a toll itam, dem ba ab doole, dem ba jàpp ne mën nañoo dem ak seen bopp, nga xam ne bu dee ci wàllu forcé yooyu mën a la too leen ci dara, waaye nag tegoon nga leen ci yoon woo xam ne mbir ma ñoo koy bëggal seen bopp, ñoo cay jaaral seen bopp, boobaa du ñu dox sa digganteeg jaamu Yàlla. Kon nag loolu suñu Boroom li mu ci digle mooy ngalawaay bu mu leen fàbbi, bu mu leen préoccupé, bu mu leen soxlaal wut alal ak njaboot. Ndax ñaar yooyu rek mooy yi fi nekk ci àdduna. Almaalu wal banuun zinatul xayaati dunya. Doomu aadama bu ne ñaar yooyu ko séq: wutub liggéey, fa muy liggéeyee, ak fa muy yóbbu lam liggéey, muy ca këram, ci njabootam. Doomu aadama bu ne feneen fu mu dem dafa jaare rek, waaye ñaari barab yooyu ñooy barabam. Koo dem di seet këram, boo ko fekku, dañ naan la boo demee dafa liggéey, demal seet ko fa muy liggéeyee. Soo ko fekkul fa muy liggéeyee, ñu ne la kon dafa wàcc, demal seeti ko këram. Kon feneen fu mu dem moom, feneen fu mu jaar la, waaye ñaari barab yooyu mooy fi ñu koy seet, mooy adresse am: liggéeyukaay ba ak kër ga. Liggéeyukaay ba mooy amwaalukum, kër ga mooy awlaadukum. Yooyu nag la borom bi ne bu mu dox seen digganteeg jaamu Yàlla, ndax kat innama amwaalukum wa awlaadukum fitna, wax na ko ci saar bi ci topp: innama amwaalukum wa awlaadukum fitna. Seen alal ji ak seen njaboot gi mën naa dem ba nekk fitna ci yéen, mooy gàllankoor leen ba li ngeen a waroon a def ci jaamu Yàlla gi leen fi andi, talatu leen ko. Ndax yooyu andi wuñ la fi, da nga koo boole ci li ngay sàkkoo tuyaaba. Suñ naree dem ba xañ la tuyaaba ji nag, boobaa fitna lay doon. Kon nag ab jullit su demee ba nekk mu kàllaf, Yàlla dimbali ko, dénk ko njaboot, jàppandal ko itam mu am fu muy fàggoo lu mu mën a yore njaboot ga, na ko fonk bu baax, waaye nag bu mu dox digganteem ak jaamu Yàlla benn yoon. Liggéey ba lu mu ñor ñor, waxtu julli jotee na dem julli ji. Moo tax mu ne fa iza faraghta fansab, soo noppee ci julli gi, demal nga sonni, nga liggéey. Waaye wa ila rabbika farghab, boo nekkee ca liggéey ba, sa xemmemteef gépp na nekkaat ca sa boroom tabaraka wa taala, ci fu mu la soxlaa rek nga bàyyi la nga doon def, dellu ca jaamu Yàlla ga. Kon nag loolu itam ci melokaan yi ku gëm Yàlla la bokk, yoo xam ne mooy tax ngëm Yàlla mat. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.